La fa féetale. Sëñ Jibi, sëñ Tuubaa nee na kenn du dëgg sab tànk sax di gàtt fan ngir jéego yi nga koy doxal. Jéego yooyu fan laa ko dox? Ci kër sëñ Béthio. Loolu la muy firi mooy kër sëñ Béthio kër sëñ Touba la. Bu du woon kër sëñ Touba, sëñ Touba du ma ne dama la kii liggéeyloo, di ma liggéeyloo ci Cheikh Béthio. Sëñ Béthio léppam day sëñ Touba. Sëñ Saliou wax na ko, loo wax mbaa nga def ko lépp sëñ Touba lay doon, bakkan du ki ne, àdduna du ki, lépp sëñ Touba lay doon. Bu ma bàyyi Ibrahima Mbodj nee na jéego yi ma sëñ Touba joxoon ci yoon wi, nee na damaa toogloo. Waaye nee na jéego yi ma ko doon doxal ci yoonam wii, yow la fa féetale. Sëñ Jibi ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Sëriñ Touba nee na kenn du dëgg tànk sax di gàtt fan ngir jéego yi nga koy doxal. Man Jibi Mbeng ma di ko dox ci kër sëñ Mbeng, tuddal ko lépp junniy liir. Soxna Baali, soxnaan sam jëloon Banjul, maa fa samp daara ba mu jël ki soxna baay soxna si bi mu ko tuubalee ngént la mu amoon, soxna Bambi laa tudde doom ji, maa dem Gàmbi tuubal tuddali ko ko. Fu ne ma dugg fa ak sama tànk yi. Sëñ Tuubaa ne kenn du dëgg sa tànk ngir gàtt fan, te ne man mii lay féetale fa ko baay bi mooy féete woon ci dox. Dox boobee ma di ko dox ci kër sëñ Béthio. Loolu ku mu mënte woon ne kër sëñ Béthio lépp sëriñ Tuubaa la, yaay kan? Sëñ Béthio ku mënta xam li ko sëñ Tuubaa ne waxoo defoo, loo wax maa ko wax, loo def maa bakkan, lépp sëriñ Tuubaa lay doon. Ku ci mënta xam sëñ Jibi mi sëñ Tuubaa feeñu ay maamam di ay seex, mu defal ko lim ko defal, ne ko dama la kiy liggéeyloo, te liggéeyloo ko ko ci kër sëñ Béthio. Kenn du dëgg sa tàng di gar ngir jéego yi may doxal moom sëñ Tuubaa wax ko bàyyi bi mooy ñu wax ma ko, ma dox ko ci biir kër sëñ Béthio. Waaw, kër sëñ Béthio ku mënta xam ne lépp sëriñ Tuubaa la, yaay kan? Sëriñ Tuubaa du ay sëñ soxna Ayda, dégg naa mu wax lu mel noonu. Sëñ Tuubaa du ay melo. Yàlla du xool melo. Sëñ Tuubaa du ay jëmm. Yàlla du xool jëmm, yàlla du xool jëmm laa wax de. Yàlla du xool melo. Yàlla xol lay xool ak l'intention. Yéene lay xool ak xol. Yàlla du xool jëmm. Kon ay jëmmi góor ak i jigéen amul fa yàlla. Yàlla du xool jëmm laa wax. Yàlla du xool jëmm. Yàlla xol lay xool ak intention nit ki ak yéene xolam ak xolam nam yaatoo mooy ndabam. Te du def ci lenn ndab lum attanul wala lum xajul. Yàlla du yàq. Sëñ Tuubaa danaa wax ne xarab leen lawbe bi, du ma def ci lenn ndab lu ci xajul, waaye ku fi ñëw duy naa sa ndab, waaye ku ne na sa ndab toll. Borom ndab lu yaatu lu xajoo daa bokk ak ndab loo xam ne nii dara xaju.
Wax nga dëgg de.
Barke Sëriñ Bamba, Sëriñ Tuubaa defe wut ay defe naa ki foog naa. Lu mu def rek fa mu ko def ak nam ko fa defee la fa nekk, te dara mënu ko faa jële.
Sëñ Jibril, nga xam ànd ak sëñ Béthio démb.
Waaw.
Ànd ak moom tey.
Waaw.
Ñu dégg ci waxtaan ñu naan wax sëñ Béthio bu daan dugg Touba da daan métti loolu. Turam bi pour nga tudd ko coono coono coow la woon. Tey mu dem ba saawaan baawaan, lan nga ñu mën a indil ci loolu?
Damaa taxaw man mi ko doon waxtaanal.
Waaw.
Xam nga kañ laa ànd ak Cheikh Béthio?
Kañ?
Bi ma sëñ Touba booleeg sëñ Saliou, ma ñëw jóge France.
Waaw.
Ànd ak sëñ Saliou te toog ci kanamam, mu ne ma yow Sëriñ Touba nu boole. Sëñ Saliou wax ma lii. Ma jaañ boobu wax xam nga ne bu foor la. Sëñ Saliou woo ma jox xar ma ne ma yow sëñ Touba nu boole. Sa xarit bi Alaaji Malaaka, boo demee néegam sama photo nga ca photom yooyu mu taf foofu. Man sëñ Saliou ma fonk ba àdduna ñëpp xam ko. Dama dul nit kuy wootee kay yëg nga jigéen mag nag. Ndax ku ne lan la def loo rek ngay def, yow ni amul lu ndigal. Ndigal mooy lan? Lan la def loo? Sëñ Tuubaa la mu ne rek kay dëgg, la mu newul du dëgg. Lu mu rafet rafet te sëñ Tuubaa newu ci du dëgg, la mu ne rek kay dëgg. Déggoo ma de.
Waaw.
Yoon amul ci yoonu sëñ Tuubaa yi lu la sëñ Tuubaa validé la mu ànd.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Saliou bu ne bu dee bu ngeen dëppee sax ma jiital leen, xanaa xamoon ne buñ ko wanee ginnaaw safaan lan nekkoon, waaye bu ci àndee dootu doon safaan. Yërmande jooju. Sëñ Tuubaa bu jëmee nii nga jëm nii yaa ngi cëb safaan. Waaye bu nee dama leen di jiital waaye du ma tàggoo yéen, kon dootu doon safaan. Kon yërmande ji mu am ba mën noo defaral sunu lépp moom. Yërmande ji mu am ba yàlla yone yonte bi feeg ma ngi nekk seen biir du ma leen mbugal. Mu ne du tàggoog nun ndax bañal nu mbugalum yàlla ak yërmandeem ju kawe ji. Cheikh Béthio mii mu doon Sëriñ Saliou woo ma ne li ma def ci moom sama jëmmi bopp ak sama mbiri bopp la. Xam nga lu ma ci jublu? Ma ne ko Mbàkke boo ma ci dimbalee ma jël de. Mu ne ma lawal yërmandey Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi képp laa ci jublu. Waaw sëñ bi ma daaj lawal yërmandey Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi daa weesu nag yi ñuy jënd yi jox ñi ñuy womma te ka yóbbu seen kër yi lekk. Lawal yërmandey Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi képp laa ci jublu. Ruq yi muy dugg yëpp maa fa waroon dem man sëñ Saliou te mënu ma faa dem, moo tax ma sàkk sama bopp def ci Cheikh Béthio ngir fekk xale yi. Waxuma ngir mu fekkil ma xale yi, ngir fekki xale yi. Maa bëgg ngeen dégg li may wax de.
Yow rek laay déglu.
Waaye yow lan nga fekke sëñ Serigne Béthio?
Waaw.
Seere ko ci Soxna Aida nga fekke.
Sëñ Béthio nee na ma ab sëriñ day bëgg ku ko gëm.
Ku ko gëm.
Sama soxna yëpp ma bëgg, waaye soxna Ayda damaa gëm. Sëñ Madiagne, man mii maa jàng alxayri ci diggante soxna Ayda ak Cheikh Béthio, man Jibi Mbeng mi.
Nga ni?
Man maa jàng Faatende alxayri diggante soxna Ayda Diallo ak Cheikh Béthio. Te man du ma koy wax. Nit du takkoog kilifa di borom secret, di takkoog buur, nekk ci pays di nekk doon ko kuy seen. Waaw.
Ci màggalu Serigne Touba.
Waaw.
Yow noo ko gisee?
Nu ma koy gisee lu jëfi sëñ Saliou. Sëriñ Saliou di léegi kenn da ko man. Billaahi wallaahi, man mi ñaari nag yi ma jënd li ma ki daj. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, bu ma nawul lee lu ne damaa gore di. Billaahi, li ma daj ma jaañ sama ñaari nag yi ma yeew. Def naa 10 fan ak nangam Thiès, fu ne dugg naa fa. Te li may wax waxum ah.
Yow de sa kàddu yi Dina tax ba loolee dinaa la ci jàppale.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, li ma daj. Ku ci mënta xam ne lii sëñ Touba la. Moo sëñ Touba day nit. Li muy def nii, defe nga ne sëñ bi lu nit man la. Kulliyat yi mu'jizatun la wax taaxarat wa xayru xayraatin la day du xirat. Sama lépp ay mu'jizaat la. Boo dagaloon nit ak jinne ak malaaka, li may def man Sëriñ Tuubaa, buñ ko doon jéem duñ ko man. Nañ ko jéem. Bala ngaa weet da ngay jéem.
Sëñ bi, fan yii ci ginnaaw danoo dégg ay kàddu yoo xam ne moom Soxna Aida yëkkati na ko. Bam dem na ba ne duma gone kenn. Yow mi nga xamante ni.
Moom day xam naa ne Fa muy waxee laa dul xam.
Yàgg nga ci yoon wi. Waaw.
Waaye xam naa ne ku nangu taalibe la. Ndax man Jibi Mbeng mii.
Waaw.
Toog naa njaareem.
Waaw.
Sëñ Béthio yebal ko fa. Muy nuyoo ne maa ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Jibril Mbeng sunu magum taalibe.
Waaw.
Toog naa kantam gii muy sant ci le 14 février ca Dakaaru.
Waaw.
Muy nuyoo ne maa ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Jibi Mbeng sunu magum taalibe. Kon moom ku nangu taalibe la. Yàlla nag ay dogalam la kenn dul mën a xam. Te gis nga bu du woon soxna Ayda Diallo. Sëñ Saali Ndigal Cuun mii. Fii mu yegg. Giñal naa la sëñ Tuubaa ne du ko jege. Kon sëñ Béthio ñaari xalifaam yi mu def, te bari na ñu bañoon Seex Béthio lool, bëgg sëñ Saali Ndigal, te bañal googu ñoo ngi ko wéyal te soxna Ayda, te moom attan na ko, te moom du ko woon attan.
Nga ni?
Dama ne.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Sëñ Béthio deful lu Sëriñ Tuubaa defut. Ma jaay damaa bëgg dégg li may wax de. Da koo def ngir lawal yërmande sëñ Tuubaa ki mbindéef fi jooju. Moo tax ña ko bañoon lépp bëgg nañ ko ci Seex Saal Ndigal moom Seex Béthio, te ku ko bañ aadatullaahi fi mubghidihim maxluumun. Ñoom ku leen bañ ku ne aaday yàlla ci ku leen bañ mooy dem sawara rek. Kon bu demee ba andi sëñ Saal Ndigal, ñoom ñu bañoon Seex Béthio ñëpp bëgg sëñ Saal Ndigal.
Waaw.
Loolu yaakaar naa ne lawal yërmande Sëriñ Tuubaa ci mbindéef yi la ko Seex Béthio defee. Waaye Seex na Ayda mee ñu sànni ki sën ba. Bu dul woon sën bi, mbalit mi ci biir kër gii lañ koy sànni ke ñoom attanuñ ko, maa ko wax.
Yaay de sëñ bi yaa ngi leeral lu mat a leeral.
Dama ne sëñ Béthio deful lu Sëriñ Tuubaa deful.
Waaw.
Sëñ Béthio deful lu nit war te jàngat di ki wax wax ju rafet ak ju baax.
Waaw.
Sëñ Béthio deful lu nit war te nangu. Sëñ Béthio deful lu nit di waxee wax ju waxi ordinaire. Waaw. Sëñ Cheikh Mbacke mii fi jóge barki Dembo Ndiaye, moo ko Cheikh Béthio taxul woon ñu neexoo lool, te gis nga ni ma ko sëñ Sall Ndigal. Te moom laa tàmbalee kat, dama ne bari na ñu bañoon Cheikh Béthio, tey yi ñoo ngi bëgg sëñ Sall Ndigal. Te soxna Ayda Diallo mais moom bañ gun bañoon Cheikh Béthio rek lu ko raw lan ko bañe.
Loolu nu mu demee?
Lu muy demee, yàllaa ko def ngir mbiri Cheikh Béthio dox. Am na ñoo xamante ni ànd ak sëñ Sall Ndigal duñ ko woon def mukk, te ñoo ko ci soxna Ayda Diallo.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ànd ak sëñ Sall Ndigal duñ ko def mukk, te ñoo ngi soxna Ayda Diallo. Kon sëñ Béthio téye mbooloom boppam mii la defee ñaari xalifaam yii. Ak dimbali mbooloom boppam mii ki ñaari xalifaam yii. Ngir ñuy dimbalante ñoom ñaari mbooloo yi. Ak kenn ku ne di ko xam nga nit ku baax. Ña ko bëgg ñoo koy jariñoo, waaye ña ko bañ a koy jariñ.
Wax nga dëgg de.
Opposant dafa baax.
Waaw.
Sëñ Béthio moo dul nit. Yow jërë dégg li ma wax de, ñi bañoon Cheikh Béthio bëgg sëñ Sall Ndigal lool. Yërmande yàlla jooju. Te bëgg sëñ Sall Ndigal mooy bëgg Cheikh Béthio. Waaw, bañ soxna Ayda Diallo lu muy bàyyi, lu muy wàññi soxna Ayda Diallo?
Dara.
Waaw, bu fekkee ñi ñëpp bañoon Cheikh Béthio, ñëpp léegi ñoo ngi koy bëgg ci sëñ Saliou Ndigal. Loolu du yërmande Yàlla, ñaari xalifaam yi. Du xalifa nag, damaa wax xalifa rek, sëñ Tuubaa jógu fi ba kenn du ko wut.
Wax nga dëgg de.
Damaa wax nekk nii, damay bañ ñu weddi ma. Te man damay borom xam-xam. Sëñ Tuubaa jógu fi bay am ay xalifa, waxiin la. Ñaar ñii mu fi bàyyi laa ne.
Waaw.
Da koo def ngir lawal yërmande Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi képp. Moom Sëriñ Béthio. Yërmande Sëriñ Tuubaa rek la ko defe.
Ndax du mooy tegtal kàddu gi Serigne Saliou waxoon na ko, lu coow li gën a bare say mbir di gën a jëm kaw?
Loolu mbiru Sëriñ Tuubaa coow la àndal, ndax Sëriñ Tuubaa ci njàppee la ne ba ni mu demee ba xëya, ba ni mu tëdd fee ci kanamu jumaa ji. Sëriñ Tuubaa moom ay contre moom loolu ca la ne ba ni mu demee ba xëya. Sëriñ Tuubaa ba mu demee tëdd ki barabam bee bokk. Sëriñ Tuubaa coow la mbiram a tàmbalee. Coow mooy lan? Noonu colonisateur yi, noonu buur yi, noonu sëriñ si, noonu lépp rek daanaka ci waxe sëñ bi Tuubaa loolu la nekkee ba dox ci seen biir 33 ans d'exil yu mu fanaanu Tuubaa génn guddi. Sëñ Tuubaa muñ ak sant rek la digle. Te ku muñul du sant.
Waaw.
Te li lay tax a muñ moo gën li ngay sante.
Waaw.
Xanaa xamoo ne bu ngeen dul am ay problème sëñ bi doxu leen. Yoonu Yàlla muñ la ak sant. As sabru nisful iman. Muñ mooy xaaju ngëm Yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu daata woote kent gi màggal gi daf ne baax da jamilu sabre fextira bi. Ginnaaw muñ gu rafet ki sama tumuranke yi. Ginnaaw muñ gu rafet ki sama tumuranke yi. Ah, kooku daa tumuranke àdduna dundam gépp, 33 ans d'exil laa la wax. Sëñ Tuubaa moom la am. Ñu doog ko jëli njaa andi ko Tuubaa gi. Fanaanu Tuubaa génn guddi, 33 ans laa wax.
Jox naa la 50 000 addiya Soxna Aida.
Jasaakumulaa, Yàlla na Soxna Ayda yokk seen xew, Yàlla fay yokk seen ci barke Soxna Ayda. Ndax noonu laa xamee ne moom du yokk, waaye Yàlla mi yokk, Yàlla na yokk ci barke Soxna Ayda. Gis nga àdduna. Sëñ Assane Salaam mi ma tuddee Assane mii.
Waaw.
Nee na ma feeñ na Égypte doon jigéen, te mooy Seydou ahlu kas. Kon yëf yi daa jar teey sëñ bi.
Waaw.
Sëñ Assane Salaam ma ne ma.
Waaw.
Feeñ na Égypte doon jigéen, won ma bënn ya nopp bi. Waaw, kon mbiru Yàlla sëñ bi, boo ci xool ay góor ak jigéen sëñ bi, kooka boo ko jàppoon Salma moom mu tuddoon ca Égypte. Moom sëñ Assane Salaam mii di Seydou ahlu kas. Te ne kenn du ma weddi, ku ma weddi dem sawar.
Wax nga dëgg de.
Waaw, bu feeñ doon jigéen ca Égypte. Ay waa këram a ngi njaarim gi di ma dégg. Lii bu ngeen ko tegee ñëpp daan ko dégg.
Waaw. Yow loo jox dëgg la.
Assane mais laa ko tuddee.
Waaw.
Xam nga lu ma wax ci sëñ Tuubaa? Képp koo gis, waatukaay gun la jox ne gis nga Rasulullaay, boo ko waatee wàcc.
Ndeysaan.
Est-ce que murid yëpp a ngi jàppee sëñ Tuubaa Rasulullaay? Sëñ Assane Salaam Seydou ahlu kasfu nee na ma ku gis sëñ Tuubaa, waatukaay gun la jox ne gis nga sëriñ Tuubaa, gis nga Rasulullaay, boo ko waatee wàcc. Sëñ Béthio fi daan wax lu mel noonu, sëñ Assane Salaam Seydou ahlu kasfu ne ma waatukaay gun la jox ne gis nga Rasulullaay, boo ko waatee wàcc. Cheikh Béthio, sëñ Saaliw woon ko Rasulullaay ja, mu tëdd ko ci guddi, mu soppi ko jëmmi sëñ Saaliw, mu ñëw fekk ko mu toog bassin ba Rasulullaay soloon. Sëñ Saaliw ko: "Xàmmee nga bassin bii?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, ndax bii leen ma woon Rasulullaay mu soppi ko si jëmm ju màgg ju tëdd gi ma dul jaawale. Ñu ne ma yaay moom mooy yow." Mu ne ko: "Jàppal leen la wax, ndax Rasulullaay nee na kenn seytaane ñu ma wu ba ko feeñoo di feeñu kenn." Sëñ Béthio faw mu teg sëñ Tuubaa, daa bokk ak yoon nit ñi teg. Ñu naan ay mbindaani yonent beek yéen dana bokk ak ko jàppee xayru xalqaay mi tax ñu bindu. Sëñ Béthio dafa am lu sëñ Tuubaa doon. Mu njëkk incarné ko, wone ko ba àdduna sépp gis ko. Sëñ Saaliw du kenn, kenn du moom. Sëñ Tuubaa kat bi muy wut lu way juram wu tedd wa, daa wërlu ne koo xam ne juróom-ñaari maamam nangam ak nangamay dage ci ñoom. Ñu wër ko fekk ko Mewdu muy soxna Faat Jaxate, mu jël ko. Soxna Faat Jaxate daana wax ne ku Yàlla booleeg sëñ Saaliw Yàlla deseelu la dara. Soxna Faat Jaxate ko daan wax, moom lañ doon wërlu. Te téyeen lañ ko yóti sëñ Tuubaa, waaye ay sart la ki sëñ Tuubaa jox ngir feeñal gi mu war a feeñal sëñ Saaliw.
Jërëjëf.
Sëñ Madiane bi mu ko feeñalee soxna sëñ Abdou Baax yi, feeñal sëñ Abdou Xuddoos, feeñal soxna Taahiratu, moom soxna Faat Jaxate way jur sëñ, ñoo sëñ Saaliw bokk ndey ak baay. Ñoo nga ndaam, ñoom ñett ñëpp. Bi mu làqoo, sëñ Tuubaa dane ko boo muñee muñ gu rafet, Yàlla dana la won jox koo xam ne jantub jamonoom lay doon, bu feeñee du feeñandoo kenn. Sëñ Saaliw doo nga fi ne.
Wax nga dëgg de. Jërëjëf.
Jantub jamono la ko wax. Xam nga jant bu feeñee, Rasulullaay wax ne jant moom bu feeñee kenn du gis biddiw ak weer.
Déedéet.
Te moo jox weer biddiw yeeg weer yi, ñoo ngi nii biddiw yeeg weer yi, waaye bu jant fenke dafay fenk ndoog dara.
Déedéet.
Sëriñ Saaliw la sëñ Tuubaa ne bu ko Yàlla joxee soxna Faat Jaxate dana doon jantub jamonoom.
Te mooy ëpp barke ci Mbàkke te moo ciy gën a gudd fan. Sëñ Tuubaa ko wax. Moo tax sëñ Ba sëñ Samba Lam Diop Dagana ba mu koy tagg ne ab xaala naa bi fadli saale ab xaaw samsan fi samaa yi dëhri yi, yàlla na ko yàlla def jantu jamonoom. Sëñ Tuubaa ko waxoon. Te bi tenteem la Seex Ahmadu Diop Dagana bind lii. Sëñ Moussa Ka ne moo doon ku doon ni saalihiin ki sow jant maa soleen ne saalu su dee jant bu tiim waa xarnu bi, jant feeña ndoowu la gi biddiiw ak weer, sëñ Saaliw doo nga fi ne. Loolu sëñ Béthio yàlla def ko mu di ko wax, ñu mere ko ci. Doomi sëñ Tuubaa yëpp benn lanu, dëgg la, doomi sëñ Tuubaa yëpp benn lanu, jëwriñ, doomi sëñ Tuubaa yëpp benn lanu. Waaye sëñ Abdoulaye Mbacke, sëñ Thierno Diouf Lambaye la Seex Béthio ne sëñ Saliou wooy Sëriñ Tuubaa, mu fay rajo ba ne dof buy wax nii sëñ Abdoulaye mii, mu dem sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulaye dëggal la Seex Béthio doon wax. Ne ko ñun sëñ Abdoulaye ku nu liggéeyal, liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa ci ñun, waaye Saliou de ko liggéeyal, liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa ak xatan. Xanaa xamoon ne ñun doomi Sëriñ Tuubaa yëpp ay taalibe lañu, sëñ Saliou rekk ci dib sëriñ. Sëñ Abdoulaye te dëggal la Seex Béthio doon wax. Sëñ Thierno Diouf Lambaye ngénteel Sidinaam Seex Béthio la toog di ko nettali ne maa ko def noonu, weddi rajo ba, weddi Seex Béthio. Sëñ Abdoulaye dëggal la Seex Béthio doon wax. Neen daa xuus jumaa ji keroog dem ba ci sëñ Saliou ko moo xamee piisu góor ñi bu jigéen ñi, bu góor ñi naa la ko def ay tubéy ak i xaftaan ak i dara, bu jigéen ñi naa ci wodd wodd ci sëriñ sëpp sama jàmbaar gi. Sëñ Abdoulaye nee na yow rek yaay góor. Loolu sëñ Thierno Diouf laa bàyyee ko nettali ma toog ki ngénteel Seydinaam Seex na Aysa. Léegi nag loolu sëñ Béthio di wax ak ni muy déranger ak ni ko sëñ Abdoulaye dëggale ba wan ko ne ko gënoonu koo xam mbàkk toon yow la ko yàlla wax la, waaye gënoonu koo xam. Loolu ku ko mënta gëm ak ne ko sa dan laa moo ñaale sëñ Tuubaa sa xol bi sëñ Tuubaa rek ci ne, loolu ku ko mënta gëm li Seex Béthio wax faaw mu déranger sëñ bi. Sëñ Saliou kenn kenn du moom tabi lay wone na ko. Sëñ Abdoulaye moomee xam nga lu mu wax, ihram jameel waraa gi sëriñ Tuubaa waxoon, aw ma kàttanu wax ko, waaye am naa fullay ku yërëm mbàndee fii ma ànd ak yow. Ma dun faal la ko wax bisu màggal, maa ngi woon ak kaset bi. Sëñ Saliou jàng rab ba ci ihram jameel waraa baa mu ñetti yoon la sëñ Abdoulaye ne aw ma kàttanu wax ko, te doomi sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa ne kenn ëpp ko ci dara, mu ne aw ma kàttanu wax ko, waaye am naa fullay ku yërëm bindee fi ma ànd ak yow. Sëñ Saliou jàng rab ba ci ihram jameel waraa joojee baa mu ko ñetti yoon. Loolu lan lay firi? Nee ma lu muy firi?
Lu muy firi?
Xalifa bi yàlla képp ko sañ a wax, ku fi toogee yàlla képp sañ a wax al jameel waraa muy iblis nga di ko ñaanal, yàlla rek ko sañ. Ah, keneen da koo am kattan ki ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Saliou mii di yàlla sunu borom. Ku am kattanug loolu?
Kenn.
Ñaanal iblis mii ki mayoon iblis muy daw ci sunu deret yi, ñu ko fi tudd nii fu ne ñu tudd ko ba ak di ko muslu. Kooka rek tamit man damay muslu di ma daw di ma wattu, kooku boo neexee dolli ko doole. Kas iblis ragal di ko daw ak wattu, bu ko neexee di ko dolli doole. Jamee al waraa la ñaanal. Adduhu ilaahi lazi amat mawaahibuhu li jumlati xalqi. Ñaan naa ci mbindeef yëpp yàlla defal na ñëpp loo xam ne maa tax ñu am ko, mboolem ko ma jamonoon teel. Waaw Madiagne des na beneen de, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Sëñ Abdoulaye waxu ko. Sëñ Muntaxa wax biographie, wax waxam ju tedd ji mu fi wax bi muy doog a toog jàng discours am ba taxaw ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Sëñ Saliou mu ne du ma dem ba leen moom ñoo ma yem. Waaye nan waxante dëgg, mun ta wax dëgg ñu tëri.
La ilaha illallah, wax nga dëgg de.
A passé naa wax dëgg, passé naa wax dëgg. Du ma dem ba leen.
Ah.
Kii ne ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Du benn de.
Du ma tàggoo génn mukk.
Ah.
Waaye loolu Serigne Saliou wax.
Moom dong ko sañ.
Te billaay ku gëm Cheikh Ibra ci sëñ Touba.
Ah.
Weddi Cheikh Béthio ci sëñ Saliou.
Ah.
Gëm nga loo xamul, waaye la woon foofa rek a ngari fii.
Maa la ko wax.
Foofu nag laa yemale mbir yi.
Jërëjëf.
Waaw, la woon.